Abdou Nguer, kaay wuyu fii. Abdou Nguer, kaay. Waaw, yow daal yaa den taxaw si réseaux sociaux yi ak plateau télé yi den fen, nga dem ba fenal suñu grand frère bu baax boobu noonu mi Ibrahima Bari Gassama. Te xam nañ man mii di wax ak yow sama grand frère la, ndax petit frère am ñoo bokkandoo woon classe, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo.
Naby Vision.
Waaw, kooku nag nga dem nag tey bëggoon tiiñal, maanaam bëggoon fenal le président Diomaye, moo dem ba yóbbu la nga dem jël benn gor bi nga xam ne kooku noonu Colobane bu mu dëkk noonu ak arrondissement Fass Colobane Gueule Tapée bi kenn yebbu ko si yow, nga bëgg ko ñu si yow. Léegi nag da nga toogoon télé ne yow li ngay wax da nga kaa wóolu, bu la nit ki wóoluwee lu muy wax na la porter plainte. Plainte nga den laajte nag, plainte bi ñëw na nag, plainte bee ngi nii, plainte bee ngi nii nag, bu fi kenn werante. Si kaw loolu nag dégg nañu nga ne non non, li nga waxoon yépp waxoo ko. Pour nag sénégalais yi xam bu baax la nga wax ak la nga waxul, maa ngi ñaan sénégalais yi ñu àndandoo ñu déglu déjà première version vidéo bi ak deuxième version am. Première version bi ngi nii, ñu déglu.
Yow même enseignement boobu taxawal ñeenti meilleur jàngalekat yi ñu nommé, kenn ki moom fraude la, waruñu ko woon dugal foofu. Nanu delloo suñu xaalis.
Ndax lan?
Dafa am, dama ne seen yéen sénégalais yi laa jël témoin, waa Grand Dakar sax laay wax. Ibrahima ki ci tudd Ibrahima, bu ngeen xoolee fa am na ku tudd Ibrahima. Laaj leen waa Grand Dakar kañ la gëj a jàngale.
Man moom du ma jàngalekat, waxkat laa.
Kañ la gëj a jàngale? Laaj leen ko waa Grand Dakar.
Man moom haut-parleur.
Te dañ ne Dañ ne pour critères yi.
Puy jàngalekat bu sant Puy bari.
Maanaam critères yi dañ ne enseignant clé en main mooy premier critère. Mais yow nan ngay nekkee meilleur joueur te compétir ci année bi?
Naby
Loolu lu mën a nekkee?
Mais fa lañ commencé tamit aussi, fa lañ commencé aussi.
Waaw, yow joué woo année bi, maanaam année bi yow yoroo clé en main, yoroo ko ci année bi. Ñu bëgg la doon dugal ci meilleur joueur yi, nan la mën a nekkee?
Ban année de critère la aussi.
C'est impossible. Nañ dem Grand Dakar ñu laaj leen Ibrahima moom, Ibrahima Bari xaw ma nan la, Bari Gassama. Ibrahima Bari Gassama mu ngi may dégg. Génnal lii la Diomaye jot a jox nga delloo ñu ko. Dama ne Grand Dakar laa wax. Dama Grand Dakar nga laaj. Ndax beneen bi ci topp critères yi mooy dañ ne da ngay am 50% minimum ci réussite. Dem leen xool statistiques yi ndax moom am na 50%. Dama ne fépp lay loo xor am. Liste bii nag moom ñu génne Diomaye ñii mu nommé meilleur enseignant, su doon football enseignant contre enseignant damay def recours.
Léegi gannaaw première version bi jeex na, ñu dégluwaat deuxième version bi, ñu xool bu baax lu mu si wax, parce que nee nañ ko ndax yow li nga wax ni teg nga ko, ndax wóolu nga sa bopp ak yooyu noonu. Nee na maanaam sunu grand Ibrahima Bari Gassama bu wóoluwee boppam na ko porter plainte. Yaa ko waxal sa bopp, moo ngi nii. Léegi nag comme que nag moom da nga ne gor nga, gor ca wax ja, ñu déglu deuxième vidéo bi te ñëwaat.
Abdou Nguer, fii da ngaa tudd benn jàngalekat boo xam ne ca concours ba, ca fa ñu doon nommé ñi gën a aay ci jàngalekat yi, moom ca la bokk, muy Ibrahima xaw ma nan Gassama. Mais nee na il paraît que daf lay porter plainte. Ah, Ibrahima Bari Gassama, waaw. Mais nee na daf lay porter plainte ndax sa.
Photom bi sax maa ngi gis Ñu ngi ko croix ni ci réseaux sociaux yi.
sortie bi. Waaw.
Moom teel nañ ko croix, gars yi lijjanti ji nañ ko ba croix ko. Seen photo baa ngi noonu mu ñu croix ko ci réseau yi.
Naby Vision.
Ay question nag laa ko posé. Au lieu que mu ñëw leeral question yi, nee na moom dafa jëmoon des médias démb, xaw ma pour histoire ko yëkkati woon, xaw ma gàddu woon nay këyitam indi nag. Fekkuma fa. Ñam fa fekk nag nee naa leen nañ ko wax mu yóbbu këyit yi tribunal.
Waaw.
Bu dee nee na li ma ko waxal amut, te donte question laa ko posé, waaye bu muy tuwut la ko ci nar a fekk du neex. Parce que gis nga, nañu waxante dëgg. Fii bu ñuy def concours meilleur enseignant de l'année, ñu tànn ci juróom benn lañ ci tànn.
Waaw.
Juróom benn lañ ci tànn, ñu ne ñii ñoom lañ gis ne ñoo dàq jàngale ci année bi. Ci critères yi ñu ne pour nga mën a bokk ci ñooñu da ngay nekk koo xam ne yaa ngi ci classe yi, da ngaa yor classe di jàngale. Am na ku ma dégg sax mu naan Abdou dane waa ji du enseignant. Néewu ma ko du enseignant. Man ngaa nekk enseignant te doo yor classe. Directeur ba sax jàngalekat la. Am na école bu mu yoroon nag par intérim, yooyu du ma ci duggagum, comme nee na dañoo war a dem police, dañoo war a dem tribunal na waaj. Am na école bu mu géré woon par intérim. Entre daaw ak daaw jéeg ak ren. Beneen bi ci topp mooy année bi yow da ngaa war a jàngale. Moom mii nañ ko laaj li ma ko waxoon laa ko waxaat, nañ ko laaj kañ la gëjee yor classe, yor classe di wax tëpp na ma wala paate tàpp tootu tootu tàpp paate, yori classe di jàngale, kañ la ko gëj a def?
Moom mi.
Waaw.
Naby Vision.
Loolu laa ko laaj, dama ne kañ nga ko gëj a def. Beneen bi topp, ma ne ko nañ ko laaj moom ndax moom résultat yi mu am, bu fekkee yoroon na classe année bii ñuy sélectionné, xam nga meilleur enseignant am na daaw ak ren.
Waaw.
Ren jii nañ ko laaj résultat yan la am ren, ndax amoon na 50%. Lii laa ko laaj de, mu ngay xama ko ximmaliku nag. Nee na tribunal la jëm, yoonu tribunal la ngoog, loo ca góobee nag na nga ko gar.
Da lay porter plainte.
Waaw, loolu de la wax waa Sen TV.
Kon nag sama gars yi, ji ngeen leer na, wax bi leer na. Man daal damay artu rek bu kenn jug ni maanaam Ousmane Sonko wala président Diomaye moo fi nekk naan dafay bëgg jàpp gars yi. Dañ nekk si dëkk de droit. Léegi nag dëkk de droit nag mooy sénégalais bu tooñ moroomu sénégalais am, sénégalais boobu noonu am na droit dem porter ko plainte. Abdou Nguer, da ngaa diffamé suñu grand, ah kon ko da ngaa diffamé moom, mu am ay preuves leer na da nga kaa diffamé. Demal nga wuy te nangu jël ses responsabilités. Fii amul yuuxu de, da ngaa rëy lamine rek, na nga assumer sa lamine bu rëy.
Salaamaaleykum. Waa ma ne information, information, mais information bi dañ ko doon nëbb, mi ngi siiw si nag. Abdou Nguer dañu faloon ko fan yi meilleur tourkat du monde, daa am ko mu défermé. Benn enseignant la xaw ma mu doon, da koo défermé nag. Léegi nag ba mu ko défermé nag, ñu yónnee ko ci procureur la jóge, procureur da ko yónnee citation directe, citation la ko jox pour mu dem wuy ji. Léegi nag ñu ngi koy nëpp nëppal, bëgguñu kenn yëg ko. Abdou Nguer, bindal leen ma na Yàlla nañ ko tëj ba damm caabi bi ci barke Serigne Touba. Abdou Nguer, Yàlla nañ la tëj.
Naby Vision.
Yàlla nañ la tëj ba damm caabi ba ca biir kaso ba. Yónnee nañ ko situation nag, yónnee nañ ko, dañ koy nëbb nag, na ko ñëpp yëg, partagé leen ko. Fi nekk daa jot situation bi di ko nëbb. Xam ngeen situation mooy bi jóge ci kii ba direct ci procureur ba, bokk la bu ñu bind ni convocation de situation nañ ko yónnee, parce que daa am ko mu défermé, dafa am ko mu défermé. Léegi nag jot na ca nag ñaw, Yàlla na ñàpp sa ndey ci kaso ba.
Abdou Nguer da doon vaar Al Amine Lo, nee na daf ni à 2019 boru Sénégal 70% est soutenable, léegi 2025 mu ne est insoutenable. Dëgg la, c'est insoutenable parce que 2000 nu ñu koy waxatee, selon moom statistique yi mu yoroon, document yi nekkoon ci table bi ñu ko analyser, boru Sénégal 70% la woon ci PIB bi, ci norme UEMOA la nekkoon, ci ligne rouge bi. Mais 2025 boru Sénégal moo ngi 99% bu ñu ko xoolee suñu PIB. Gis nga, dafa am loo xamante ni ñun dañuy def erreur bàyyi sujet yoo xamante ni ay économistes yi ñoo ci war a wax, ñu jël ay nit ñoo xamante ni du background, du xam-xam, du intelligence, du dara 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 dara, des abrutis teg leen ci télé yi. Ñu am suffisance gu toll ni jàpp ni ñoom dañoo war a wax ci loo xamante ni maîtriser wuñ ko. Loolooy problème bi quoi. Ñun dañu inversement des rôles moo am Sénégal. Tailleur yi ñooy wax ci économie, économie yi di wax, économistes yi di wax ci tailleur, soudeur yi di wax, soudeur di wax ci droit, ñi jàng droit di waxi soudeur. Mais lu ci nekk dañ ko war a teg à sa juste milieu. Bu nekkee sujet boo xamante ni ay économie ñoo ci war a discuter, les chroniqueurs yi ñuy teg dañu war a am xam-xam ci économie, ñu analyser les chiffres, parce que document bu génn ay chiffres la ak ay dépenses yoo xamante ni ay loi, ay décret moo ko prévoir, nii lañ ko war a doxalee. Boo ko doxalee neneen dul noonu, da ngaa def loo xamante ni daa wuteeg yoon.
Waaw sëñ bi, da ngay jekki-jekki rek ñu tànnal la benn chroniqueur ne la mooy meilleur chroniqueur. Waaw, sur quelle base lañ ko tànnee kooku? Yan critère lañ tegoon? Réew mi daal moom, ku mu neex organiser sa structure, bu mu neex organiser sa mbir, tànn sa chroniqueur ne ko yaay meilleur chroniqueur. Léegi ministère bi moom loolu moom day toog di seetaan loolu, du ko lijjanti. Te chroniqueur yi, man dama jàpp ne arnaque politico médiatique la. Waaw, arnaque politico médiatique la. Gis nga l'histoire des chroniqueurs la. Chroniqueur boo xam ne yow dañ lay gis ci télé bi suba gi, midi ñu gis la ci beneen télé, ngoon gi ñu séenaat la ci beneen télé. Waaye sëñ bi, loolu moom, loolu lan la?
Naby Vision.
Loolu lan la? Li ñuy def, c'est tout sauf chronique. Ndax chronique nag ay la yéwén nag daa am nu nu koy defee. Waaye chroniqueur boo xam ne da ngay toog di wax sa xalaat rek. Waaw, chronique moom tu dois rester dans le factuel. Waaw, waroo ko génn. Waaye gars yi lii ñuy def nii moom wax sa xalaat la. Man ak sama morooma ci yem nag, dañuy toog ci télé yi di wax seen xalaat rek.
Am benn structure bu organisé am ndaje, daal di lay tànn ne la yow yaay meilleur chroniqueur. Yow waay Samba, ah, réew mi daal moom da ngay far fii baa nga far fee rek. Boo dee xas ñi, ñee naan la yaa baax, boo ànd ak ñi, ñee naan la yaa bon. Moo tax le paysage médiatique, li koy assainir warul yem rek ci le fait de reconnaître des médias. On doit même revoir cahier de charge bi médias yi signé sax, dañ ko war a xoolaat, parce que business bi nekk ci chroniqueurs yi, peut-être xëy na xamu leen ko. Chroniqueur boo xamante ne yow, télé boo toog di chroniquer, tu fais 2 heures de temps, tu te retrouves avec 200 000 et poussière, alors que agent yi nekk ci kër gi, am na ñoo xam ne amuñu loolu, te ñoom fa la ñuy yenn, am na ñoo xam ne fa la ñuy fanaan. Yow chroniqueur bi, boo ñëwee, 2 heures de temps ngay def ci média bi, 2 heures, amaana ñaari yoon ngay ñëw ci semaine bi. Chaque weer ñu jox la 200 000 wala lu ko ëpp. Loolu boo ci amee ñaar, ñett ba ñeenti télé moom, sëñ bi, salaire ub ñaata ngay am? Alors que les vrais acteurs des médias ñi ngi souffrir dans les organes de presse, mënuñoo am sax 200 000 yu mat.
Naby Vision.
Loolu aussi dañ ko war a lijjanti. C'est-à-dire que ce pays ne peut pas, mënul continuer di mais di doxee nii daal.